Jërë ngeen jëf. Kuy tàggee ku deewul, Abdoulaye Wade ko gën a ñeme lu xuttiku. Góor gi bëgg na coow. Président de la République ba woon mu di Abdoulaye Wade, démb ci président bi fi nekk di Macky Sall la gont. Ubbi leen L'Observateur. Moom Abdoulaye Wade, njiital Parti démocratique Sénégal, jiite woon it liste coalition gagnante Wattu Sénégal, dafa woowoon démb taskatu xabaar yi ca këram ga ca Fann Résidence, doon leen yeggee gis gis bi mu am ci wote législatif yi. Ca conférence de presse ba, kàngami politique yi séq coalition Wattu ñépp nga fa woon toog, mu di Mamadou Lamine Diallo, di Pape Diop, di Mamadou Diop Decroix, Omar Sarr, Doudou Wade, Babacar Gaye, maître Aladji Amadou Sall ak consort. Yéenekaay bi nañu waaye ñoom ñëpp dafa meloon ne dañoo déggoo ci gànn kàddu gi, ne ñoom ñëpp nee nañu li woon keroog ci réew mi 30 fan ci weeru sulet mënees na ko tudde lu nekk ba mu desi élection, ay caaxaan la woon. Abdoulaye Wade nag moom nee na partim bi mu di Parti démocratique Sénégal ak képp ku ko déggal dootuñu bokkati mukk ci élection yoo xam ne Macky Sall ko nguuram ñoo ko organisé. Góor gi di Abdoulaye Wade ne Macky Sall bu ko neexee mën nañoo bañ a gëm, waaye bés bu fi organisé waatee élection dana xam ndax dañuy wax di wàcc am ndax li ñuy wax dañu ko gëm. Le Quotidien nañu Wade noppi na ci campagne législative yi, ma nga jëmati ci beneenub campagne, mu di campagne fexe ba Macky Sall akub régime bañ a organisé ti élection ci réew mi. Nee na bu fi amatee duñ ci bokk tey duñ ko ci bàyyi. Vox Populi nañu Abdoulaye Wade ak àndandoo mu di allié yi gedd nañu bépp élection bu Macky Sall ko nguuram di organiser ci réew mi. Nee nañu duñ ko mayeti muy indi pexe baa muy tegi plan ngir di sàcc élection ci réew mi. Li tax ñu taxaw temm ci tànki woon gannaaw bépp élection bu Macky Sall organisé ci réew mi moo di nee nañu liñ leen def ci wote législatif yi 30 sulet yi, loolee la ñuy bañ ñu defaat leen ko. Anki dina kay nañu Abdoulaye Wade siisu na, jébaane na démb wotey député yi ak ni ñu ko organisé, ba teg ci sax ne wotey présidentielle yi 2019 yi bu naree demee nii ñoom duñu ca bokk. Enquête nañu ci seen conférence de presse ba woon démb génne nañu fa ab livre bu ñu tuddee livre blanc, fa la ñu dëxëñ mboolem lu ñu jàpp ne rëq-rëq la mbaak càccu gu amoon ci wotey législatif yi. Journaliste ko xëyee moom it livre blanc boobee ñoom Abdoulaye Wade doon waxtaan ak journaliste yi ci seen ndajama. Lim nañu ci livre ba benn benn lii ñuul ci soow mi ci wotey député yi. Nee nañu Macky Sall bu dee organisé ti élection ci réew mi na leen ci génnee keccat leen ci ba ñu set wecc, ndax seen fukki xel xalaatul ñu cay bokkaat. Abdoulaye Wade ne su ma ñëwul woon baatar campagne bokk ci wotey député yi kon lambay dina fi gën a ñaaw. Danañu sàcc waa PDS yóbbu leen ba ci 8% baa ñu jël juróom-ñaari député séddale leen. Yeneen parti yi ci des dañu leen di nappaaje jaar ci seen kaw. Bu dooni élection yu jaar ci yoon, Abdoulaye Wade ne kon Macky Sall ak ñi mu àndal troisième place sax duñu ko jël. Ci xët mu njëkk journal Direct Info ba tey Abdoulaye Wade ki kàddoom mu naan élection législative yi bu lépp jaaroon ci yoon, tegee woon ci yoon, kon Parti démocratique Sénégal ak ñi mu àndal ñooy jël pee. La Sénégal nañu ak way wu rafet wi ñu am ci législatif yi ñoom waa Wattu, terewul Abdoulaye Wade teg na pression nguur gi, boole ceekit di gën a taral pression. Pression ñu mën caa dégg fitna. Waa Union sportive bu Wakam di USO ñoo ngi ci fitna dëgg. Yër leen xët mu njëkk L'Observateur. Musiba mbaba kumba ma xewoon ci stade Demba Diop ba yóbbaale woon juróom-ñetti bakkan yu dëkk Mbuur. L'Observateur nee nañu enquête ba ma ngay avancé bu baax a baax, ndax ñi ñu ci jot a jàpp jàpp ne seen loxo génnul ci mbir yi te ñu dëkk ca Wakaam, ñoom ñëpp bu ñu moytuwul chambre criminelle la ñu jëm, fa la ñu leen nar a yóbbu àtte leen fa. Vox Populi nañu 10 doomi Wakaam lañu tuumaay faat bakkan mu di meurtre ak coup et blessure volontaire, mu di gaañ nit ki ci loo tey, loolee lañ leen di toppee. La Sénégal nañu ñi ñu jot a jàpp gum ci mbir mi la leen rey ba ñu dee moo di image yi nga xam ne jël nañu ko keroog ca stade Demba Diop ba yëf yi di xew ñu filmer ko fa, yëf yi wër àdduna, image yooyee moo feeñal ñu bari ci ñoom.